Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqati muridiyya, xafidahu llahu taala wa raa. Muy kàddu yu jëmale ci mboolem bokk jullit yi ci réew mi yëpp ak mboolem bokk taalibe murid yi sañu digal sañ leen a tere. Kon ci ndigalu sëriñ bi, ginnaaw bu mu nuyoo ñëpp, di ñaan ñëpp, di dellusiwaat di dellu ci alxuraan li mu santaane rek: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat wa bashiri sabirin allazina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon xew-xew bi nga xam ne moo xew ci biir réew mi ak ci lenn ci réew yi ñu jege, muy li ñuy wax zahira. Zahira mooy li ngeen tuddee phénomène, loo xam ne lu xew la te kenn xamul lu mu doon. Mooy ñi dugg ci biir gaal yi di dem bitim réew ngir sàkku ji alal, luñ dundale seen njaboot ak luñ tedde. Ba xam ngeen li xew lépp xew ci, muy jéye ju rëy rëy. Te alxuraan benn bakkan bu faatu rek lu diis la. Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamii'an wa man ahyaha fa ka annama ahya naasa jamii'an. Kon benn bakkan bu faatu rek lu diis la ci suñu borom, waaye lu diis la ci sëriñ bi nga xam ne tey responsabilité la ci nekk. Ndax képp koo xam ne ñëw nga ci moom kat yaakaar Sëriñ Tuubaa, danga koy wax ne ko dama laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon sëñ bi dalaa sañ a digal ci wàllu àdduna, sañ laa tere ci wàllu alaaxira, sañ la cee tere ci àdduna ak alaaxira. Lu mu gis jàpp ne lu baax la, dana ko def. Lépp lu mu gis jàpp ne baaxut tam, du ci xaar sax nit ñi di ko ko wax. Bu dee lu mu war a dox da koy dox, bu dee lu mu war a wax mu di ko wax. Loolu waxtu nekk ma di ko fàttali. Sëriñ bi ko xam responsabilité la, ndax li ko fi bàyyi mooy soxla doomu aadama yi ak bindeef yi. Dafa baaxoo nag nit ñi li ëpp li xew ci jamono mooy lépp lu ñuy wax rek lu ñuy bëgg ñu wax ko ci rajo wala télévision. Waaye kilifa koo xam ne boo waxee ñu dégg la, waroo wax ci rajo wala télévision. Ndax loolu ne ko suñu kilifa gu baax daa waxee Cheikh Saliou, loolu dangay mel kuy jébaane, te sëriñ bi loolu du cëram, du taxawaayam. Kon xam na ne bindee fi ak njabootam la, ay taalibeem lañ. Kon mi ngi ñaax nag ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, te digal ak tere képp la séq ak ñoom. Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nga xam ne lii du sab cër, ndax lii ñuy def xaru la. Te alxuraan dafa wax ne famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi. Kon jug sàkku ji teraanga, lislaam da ko santaane. Sëriñ Tuubaa bind na ci bi ay bindam yu bari: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Kon képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe, jug di sàkk lu lew, loola lu war la ci yow, loo xam ne farata la. Waaye teraanga ji loo koy doyee mooy loo teddale sa jëmm ak loo teddale sa njaboot. Kon nag nit du jël loolu, lislaam da ko tere, loo xam ne wóor na day toroxal sa jëmm ba noppi nga door am teraanga, lislaam bëggul loolu. Moo tax loolu sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yëpp tey laabire mbokk jullit yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk lislaam bi nga xam ne mënuñ ko séddoo ak ñun dëkkal ci réew mi yëpp, ñu xam ne kat wii yoon du yoon wu gën. Képp koo xam ne dem nga mënoo ñàkk génn, booy dem itam war ngaa fexe ba demee ci yoon wu leer. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen yàlla tarafatal ni ngeen di sàkkoo, ndax fa inna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila rizqaha, benn bakkan du faatu lu dul mu lekk na wërsëgam. Kon li ñuy wax rek, tukki du yokk wërsëg, da koy dajale. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalibe bi yëpp, di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi, ñoo xam ne yoon wi ñu jëm kat du aw yoon. Xam nañ ne nag jamono xat na, naqari na, waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna, ndax du réew mi képp, àdduna sépp moo mel noonu.
Fañ jëm muy réew tubaab yooyu jëm ñoo gën a jaaxle ñëpp, ndax ñoom àdduna mooy seen diine, li ñuy wax koom-koom mooy seen lépp. Ñun nag ñoo leen gëne, wala ñun la suñ borom defee tawfeex ñu gëm Yàlla, xam nañ gëm nañ leneen, xam ne dogalu Yàlla am na. Ñoom ku ci jaaxle da ngay xaru, ñun nag loolu du suñu cër. Ab jullit dafa war a muñ te xam ne suñ borom mi ko teg nattu bi moo xam la tax mu teg ko ko, waxtu bu ko jeexalee mu jeex. Doonte le fàggu nag mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, waaye nañ xam ne Yàlla lu mu bind ci doomu aadama nit ki du faatu mukk te jotu ci loolu. Te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi nañ xam ne am réew ñoo koy defar, mooy ñi dëkk ci biir réew mi, kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew. Kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe ñun toogee ci biir réew mi, seet nu ñu mën a fexe ba dund ci biir réew mi. Ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg dem it, fa la sa wërsëg nekk, booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk ak lii. Ndax gaal yi ñuy jaar dem du lu doomu aadama war a dugg ngir tukki, rawatina ci fu sore noonu. Kon loolu ku ko def itam xaru la, te lislaam bëgg ko xaru, ndax xaru kat diis na, kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit, ndax ku ci faatu sawara nga jëm, ndax ku rey sa bopp te tey ko sawara nga jëm. Kon wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kon loolu dara jiitu ko ci lu mel noonu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ñaaxaat taalibe bi yëpp, ñoo xam ne àdduna jafe na, jamono jafe na, waaye nag suñ borom mi ko indi sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Kon Sëriñ Tuubaa xutba bi mu defoon 1921 bi muy woote jumaay Tuubaa ji, bokk na ci lam ca waxoon, lépp loo xam ne soxlaati ngeen ko wala loo xam ne mun leen koo ñàkk, rawatina lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen ci def seen kéemtalaayu kattan, la ngeen man ak la ngeen mënut. Lu ngeen ci mënul ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell. Kon loolu ab sàrt la, te foo ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Kon àdduna du maase rek di naqari, waaye du maase rek di neex. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Adduna noonu la ko suñu borom bindee. Fa yawman tara usran wa yawman tara yusra. Kon nañ rafet njort te xam ne bekkoor fu mu mas a amee naataange ci topp, ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Nee na neewoon na ñi ngi ñaan lool naataange, waaye naataange joo ma sa gis ak bekkoor ci topp, waaye itam bekkoor bu ma sa gis itam naataange ci topp. Kon na ñëpp seenum xel dal te xam ne sëriñ bi wërteefam ci ñaan ak jubbanti nit ñi, taw jihaad ak irshadaat mooy wërteefam. Mi ngi leen di ñaanal waxtu ne ñëpp nekk ci jàmm, waaye itam mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne kat la ngeen di def muy bëgg a teral seen wajur, la ngeen di def ngir bëgg a teral seen jëmm, la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addiyee, li muy baax baax lépp nag la ci jiitu mooy sàmm sa jëmm. Ndax doomu aadama suñ borom da ko teral boo wax ci Alxuraan ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kon nekkam suñu borom da ko wormaal teral ko nag, wërte fexe ba yanu loo xam ne moo koy teg boppam. Te loolu lépp kat dëgg la, jom baax na, waaye jom kat li muy baax baax da ngay, bu fekkee ab jullit nga, dangaa war a jiital lislaam ak li mu digle nga tënku ca. Te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daana wax ne àdduna kenn du ko yenoo bopp, am xel lañ ko yenoo. Képp koo gis mooy mu àdduna sonal ko nag, daa yenoo àdduna ci boppam, am xel lañ yenoo àdduna. Yenoo xel àdduna yi mooy loo jaaxle jaaxle mooy nga xam ne lii luy jàll lay doon, ndax noonu la suñu borom bindee àdduna. Ndax leneen ci mufassiroon yi sax dañuy wax ne Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf, bi mu ko bindee xam ne doomu aadama ñoo ko seq, ci sab'a samaawaat la ko def. Kon loolu lépp day jàngal doomu aadama ne ko sa dund war ndànk-ndànk la war a nekk. Moo tax nit tam bu juddoo day am diir bu gàtt, du mënal boppam dara, du mën a wax, du mën a dox, du mën a jëf, du mën a lekk, du mën a naan. Lu weesu la ko suñ borom wërsëgal ci wajuram. Saa su xëyee rek di gën a màgg di yokk. Kon loolu lépp suñu borom da ci jàngal doomu aadama ngir mu war def ndànk-ndànk ak war a ak war a war a ak war a dal.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi jaale ñëpp ñi ci ñàkk seen bakkan, ndax am na benn dëkk boo xam ne kat lu ma 20 nit faatu nañ fa te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Kon loolu diis na. Mbokk jullitam yi mu bokk réew mi itam te yaakaaru Sëriñ Tuubaa te bokk ci itam, ku ci faatule ma ngi ànd ak yow naqari di ko bokk yow. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp itam Yàlla def jàmm ci réew mi, indi fi ak dal, dal gi mu tàmbalee ko ci xel yi ak xol yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.